Maa ngi toog, ma ni lii daal, lii moom du yëfu gor.
Dëgg la.
Parce que ñii war na maa gën a gore. Donc man loolu moo ma dugal ci combat bi. Boo seetloo li fi pouvoir bi di nekk yëpp, jafe-jafe yi nga xamante ni Pros da ko doon dund normal, damay def sama vidéo, jël sama engagement, wax sama xalaat.
Ci waaw.
Te Cheikh Waaw, wax sama xalaat ci dëkk bi ak tam wax sama xalaat ci jafe-jafe yi nga xamante ni que président Ousmane Sonko ni nga ko koy teg.
Ku dugg sa TikTok gis ne yàgg.
Parce que un Sénégalais, mën na wax ne sàccul, reyul nit, du agresseur, liggéeykat la. Ay révélation lay def, di génne secret d'état yi, di wax information yi sénégalais yi, naan leen lii ak lii buñ ko defee lii dañuy am ndam, lii ak lii buñ ko defee dañ ciy gis suñu bopp. Te ñun war ñu calculer suñu bopp, dañu war a calculer suñuy doom suba. Ndax aussi beneen génération day ñëw, mais loolu buñ ko xeexulee instant bi, kon kañ lay doon au fait? Donc man loolu moom ma gën a dugal ci.
Parce que génération bu ñu nekk moo war a Moo war a libérer génération.
Génération, voilà. Voilà, moo war a libérer génération bi.
Parce que Xeex bi ñu toll nii.
Oui.
Xeex bi ñu toll nii, sunu papa yi ñoo ko waroon xeex.
Voilà.
Suñu mag yi bu ñu ñëwee nopp mottali, ñun ñu ñëw nopp.
Voilà, loolu la.
Mais ñun dañu dajale xeexu maam yi ak xeex suñu papa ak xeex, moo tax mu metti.
Moo tax mu metti.
Ba boo waxee fi ngay waxee ñu dàq la.
Voilà. Dëgg la.
Wala boo gën ñu indi la ay jafe-jafe.
Ñu indi la jafe-jafe, voilà.
Dem sa yoon wala Mais yow, ñu ci bëri dañ ne Sidath li mu wax nii, peut-être da ko waroon wax koo xam ne mënu ko jot.
Voilà.
Koo xamante ni si mën naa ne 2022, 2002.
21.
2000, 2002.
Oui.
Ba 2024. Ngeen bokk benn rajo parce que demandoo transhumé ndoo. Jógee Walfadjri demandoo RFM. Kooku peut-être bu fekkee mi ngi def loo xam ne naka su dul noonu, wala boog yow li muy def sentiroo ko, wala boog war am nga ci xalaat. Nit ñi dañu ne woon Sidath est-ce que mënul woon dem ci bureau Alaaji Assane Gueye te wala moom mi ngeen numéro téléphone am, wala boog nag mu dem këram toog ak moom ne ko grand, lii ak lii ak lii, est-ce que bu ñu ko defoon du gën, lii ak lii ak lii, est-ce que bu ñu ko defoon du gën? Waaye dem jël sa téléphone, def sa vidéo, dugal sa TikTok wala Facebook mu tas. Dañu naan est-ce que kii kon bokk na ci kër gi?
Cheikh, c'était spontané et je vais le répéter. Cheikh, boo reculer un peu en arrière, man dama dugg ci combat avant sax ay affaire directeur wala responsable. Il y avait un président de la République du Sénégal, terewul damay wax sama avis ci dëkk bi, ñëpp di ma dégg, et c'était le président de la République.
Mais kooku mënoo ko woon jot.
Waaw.
Wala boog pour nga jot ko problème la.
Mais attention, nekk
Mais kii yéenay xëyandoo di wàccandoo, bokkandoo bureau.
Mais nekk ci nekk ci, attends, je termine.
plus de 21 ans ngeen
Nga nekk ci pouvoir bu am doole, tey ngay xeexal ñoo xamante ni amuñu doole. Léegi attention, est-ce que loolu nga foog ni yomboon na, Cheikh? Da nga ciy dégg lu ne, da nga ciy gis lu ne.
Menace.
Dama lay wax. Da nga ciy dégg lu ne, da nga ciy gis lu ne, te loolu yow la ak ñoom. Est-ce que yéen di ngeen ko fekkee boobaa?
Non, non, non.
Te pourtant man ñaata yoon laa prononcé le nom du président de la République, monsieur Macky Sall, ne ko nangam ak sangam, et c'était le président de la République du Sénégal.
Mais c'est différent, grand.
Ah.
Tey président de la Non, xam nga tax ma la c'est différent.
Xam nga ma wax la loolu.
Président de la République, tey pour nga jot ko audience la, wala boog mën ko gis, mën ko bañ a gis.
Moi, je te parle d'engagement.
li ngay lancé. Waaw, d'accord naa.
Pas jot.
Engagement am na, mais tey koo xam ne yéen a ngi bokk liggéey. Tey mi ngi mel tey Alassane Samba Diop nekk sama boss.
Oui.
Ma gis ci ligne éditoriale bi ñu def loo xamante ni si jaaduwut, loo xam ne mën na yàqal kër gi. Man je prends mon téléphone wala ma dem bureau Alassane Samba Diop.
Mais bu boobaa
Ni ko mais goro. Wala ma gis Boubacar. Wala ma gis kenn Antoine Diouf, ne leen grand, ligne éditoriale bi ni ngeen koy defee nii ak nii, est-ce que bu ñu ko delluwaatoon nii, est-ce que du gën équilibré tuuti, parce que lii teel na. Est-ce que boo defee loolu, boo defoon loolu du gën à ce que nga jël sa téléphone rek songu directement sa directeur?
Non, pas songu, pas songu.
Bah oui. Ah.
Parce que songu ma ko, j'ai Je n'ai aucun problème avec Assane, Cheikh.
Ben oui. Mais moo la notification bi la arrêté ba liggéeyoo.
Oui.
Ci moom la jógee. Turam moo fa nekk, signature moo fa nekk.
Man ba tey ça me dérange ba tey ça me dérange pas.
Donc
Tey laa gën a engagé ci li may wax, Cheikh. Sénégal dañ koy defar wala soit nu bañ ko defar. Man tey laa gën a engagé ci sama wax, ndax tu sais pourquoi? Moi, j'ai pas de problème avec mon directeur et j'ai pas de souci avec lui. Je ne parle pas avec lui directement parce que moi je parle du peuple. Man Sénégal laa wax.
Mais turam nga tudd, Alaaji Assane.
Maa ngi lay sargal.
Wax sa xalaat.
Maa ngi lay sargal.
Su ma mënoon dugg. Ah. Mais comme mënumaa dugg ma wax la nii. Mais turam nga jaar.
Oui.
Est-ce que ni ngay def boo ko defoon nii, est-ce que nguur gi fi nekkoon pourtant ñu ngi doon def li ñii di def, dénoncé woo ko, nga bàyyi ba ñuy toog ngay dénoncé te nga tudd turam directement?
Cheikh, Gis nga, dañ ne jub, jubal, jubbanti. C'est une question de responsabilité. J'ai pas de problème avec Cheikh Sarr. Ça veut pas dire que su ma amee sama avis aussi du ma ko wax, parce que man yàgg naa wax sama avis, muy.
Kilifa gu mu bu fi mënta nekk. Même boo nekkee sama kilifa, je suis un citoyen, je suis un Sénégalais comme tout le monde. J'ai le droit de dire, de parler de mon opinion. Et ça veut pas dire que Cheikh, directeur bi may yilif ci rajo ba la, mais mbedd bi yilifoo ma nag. Noo waxante dëgg, ça veut pas dire que su ma génnee ba tey yaa moom di Cheikh. Si daat kii la rajo am naa fa njiit, d'accord, nu moom wax loolu laay def. Foo ma yemale fa laay yem. Cheikh, su ma neexee tey sa émission bi ngay def nii, Cheikh, su ma génnee ma wax ci sama xalaat. Ah, wax sa xalaat ne ni wax di.
Waaw.
Waaw, léegi wax sa xalaat dafa tax ma man ma am ak Cheikh problème wala Cheikh nekk sama ennemi, c'est différent. Je dis sama xalaat laay wax.
Mais sa xalaat ngay wax mooy yow ba tey xam naa ne grand déggoo ma, yow sa xalaat nga wax.
Oui.
Mais sa xalaat ni nga ko waxee, nit ñi li ñu wax mooy que ni yow, soo amee looy wax sa directeur wala koy bokkal liggéey, demal ci moom nga wax ko. Mais soo maanaam yow tey da nga ibil buntu sax ki bëggoon songu GFM te ñemewu ko songu, yow da nga ko ibil buntu ne kaay leen songu.
Non, loolu c'est trop dire. Tu sais pourquoi? Man ba may wax sama engagement wu bopp la. Te Cheikh, tey laa gën a dëggu ci li may wax.
Nii nii.
Nii.
Mën nga ko waxaat.
Mais déggoo li ma la wax, parce que bu ñu defarul jubal jubbanti, mais dëkk bi kan lay jub? Tey laa gën a confirmer man li may wax. Xam nga mooy lan? Dëkk bi dañ ko war a defar. Te communication dafa am importance. Te gis nga ay communication rajo, télé ak yenn support de com yi dafa am influence ci population. Cheikh, bu fekkee ñun nous sommes des porteurs de voix te duñu jël suñu ay responsabilités, bu yeboo kon métier bi ñuy def nu bàyyi ko. Xam nga lu tax? Parce que nous, en tant que animateur, moo xam présentateur, nous sommes des, comment je peux dire, nous sommes des éducateurs.
Des éducateurs, des éducateurs.
On informe aussi, juste et vrai, mais aussi ñun dañu bokk ci ñuy orienter le peuple sénégalais, Cheikh.
Un animateur dafa war a yem ci mbalaxam ak ay regam ak.
Mais loolu sa limite la, mbalax bi lañ cey wax. Boobu sa réew lañ cey wax.
Mbalaxam, ay mbalaxam, ay.
Man je suis pas comme ça.
Mel na Cheikh Sarr, yow lu xew.
Non, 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 non.
On te fout dehors.
Loolu man du ma fonctionner noonu. Parce que tu sais pourquoi? Liggéey day am ouverture, Cheikh, liggéey day am ouverture.
Sénégal moo ne.
Liggéey day am ouverture. Cheikh, tey boo xoolee Sénégal, y a des journalistes yoo xamante ni, xoolal ma, je te jure, xoolal, dama naan ne xoolal, ils ont failli ci seen métier. Xam nga lu tax? C'est des problèmes d'intérêt. Léegi loolu day jouer ci peuple bi. Boo waree wax raay doo ko wax. Cheikh, boo waree wax sa peuple li am ak li existe ak lu nekk doo ko def. Cheikh, léegi loolu ba kañ? Ñun tout le temps ni leen war a def rek, croiser les bras.
Boo ko deful doo liggéey de.
Waa léegi.
Yaa ngi nii, yaa ngi nii feeñoo télé, waxatoo ci rajo.
Cheikh, te maa ngi sant Yàlla bu baax a baax nag.
Mais Grand métier bi nga bëgg war ko def, boo ko deful dafa métti.
Waaw, parce que damaa amagul.
Même soo toogee di lijjanti say business feneen.
Cheikh.
Tey jii, supposons tey jii, boo xoolee nit ki nga xam ne jëlee nañ ko ci benn rajo, indi ko ci rajo, indi ko ci télé bi. Mu war a ñëw fa mu doon nekk da doon toj, ñu indi ko fii ci E-Média. Muy liggéey di toj, jékki-jékki ñu yóbbu ko frigo mu toog. Ma nga toog di fay ko salaire am chaque fin du mois, mais amul lu ko neex. Parce que métier bi mu bëgg exercer dëgg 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 def ko.
Mais Cheikh.
Bu dee jaay keccax, xam nga ngi jaay keccax, mais la mu bëgg dëgg dëgg bu ko deful rek dundam neex.
Cheikh, xanaa déggoon ni ne.
Te yow ni ñu la def nii. Ni ñu la def nii, man je vois que ni yow da nga romb sax frigo, yow dañ la frigo.
Congélateur kon ngay wax.
Non, yow jóge woo yow.
Wala neige bokk.
Non, jóge nga ci neige grand. Xam nga yow coowal waale bi lañ la frigo woon. Nga dawaat tuuti génn def ay affaire ñu congelé la. Léegi décongelé nañ la.
Waaw.
Te boo moytul, subhanallah, grand, est-ce que xam nga ne boo moytul lii coow lii fi ngay jaaree ba waxatee ci beneen télé ngay xoolee ci beneen rajo, mais dootul nekk ci groupe GFM.
Bu boobaa damay xam sama wërsëg moo fa jeex.
Fa nga jëm de.
Écoute, dañ ne Yàlla mi ngi beneen yàpp bu dul géej. Man jëkkumaa liggéey GFM, dafa am fu ma jógee.
Man maa ngi lay gis nii que yow dootoo feeñ ci télé bi, dootoo wax ci rajo.
Non, écoute, non, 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 ne dis pas ça. Tout est possible dans la vie. Il faut dire, il faut jamais dire jamais.
Parce que mais ba tey yow, ba tey fi nga téye nga téye, yow nooyoloo.
Non, mais li may wax sa.
Mais det yónnee nañ la kii demande d'explication pour nga expliquer lan moo tax nga def li nga def. Yónnee nañ la ko.
Mais loolu gis ngeen ko.
Yónnee nañ la ko, tontu nga.
Mais loolu gis ngeen ko.
Tontu nga.
Yàgg na.
Loo leen tontu?
Non, loolu secret professionnel.
Du secret professionnel. Si c'était Non, bu nekkoon secret professionnel, jour bi ñu la bindee notification wala ne yow kat dañ laa sanctionné, yaa ko jël publier ko sa TikTok.
Non, tontu bi. Way.
Donc information bi dafa war a mat. Yow boo bindee que ni man sanctionné nañ ma ne du ma liggéey si parce que wax ji laa wax. Nga dugal sa TikTok. Ñu yónneewaat la benn notification ni la demande d'explication. Léegi nag soo répondre grand, da ngay defaat loolu bi war nañu yow li nga répondre.
Da ngeen bëgg kon ma wan leen tontu bi daal.
Waaw, loo tontu?
Waaw, baax na, kon di ngeen gis tontu bi.
Loo tontu?
Non, tontu bi.
Loo leen tontu?
Non, Jàmm ak salaam rek.
Lu tax nga def lii ba ñu sanctionné la? Mais loo tontu, grand?
Non, amul solo.
Ah non.
Bilaay, amul solo.
Non, information, mais grand nag.
Cheikh.
Te ci say biir wax da nga wax ni informer juste est vrai.
Est vrai, waay.
Mais information bi da mat, grand.
Pourtant je l'ai dit, Cheikh. Cheikh, li ma tontu, c'est très simple, Cheikh.
Mooy?
Peut-être tu veux me faire parler.
Wax.
Cheikh.
Et puis nag Tontu bi nga tontu.
En grosso modo. Waaw.
Ñoom mi ngi ci ñoom. Yow bu fekkee li nga tontu ak li nga kii am na wuute. Ñoom dañuy def li nga def de, dañuy publier li nga tontu de.
Nañ publier, nañ ko publier.
Non, balaa ñuy publier, yow da nga may wax loo tontu.
Non, écoute, man nañ publier moo ma gën a.
Mais demande d'explication, loo tontu?
Non, mais li am ak li existé.
Objet, objet, réponse.
Non, Attends, ouais, objet, mais je suis pas là pour Mais attends, j'ai donné des explications claires Et nettes.
Ouais, réponse, waaw. Après nga ni, directeur. Comment? Comment?
Bon, peut-être li ma ciy wax mooy li ma waxoon rek ci en direct. Parce que man sama plateforme laa utilisé, muy sama téléphone. Man dugguma ci rajo bi en direct. Bu boobaa ci la doon gën a garaaw. Ndax boobaa am dugg ci rajo bi directement wala nekk ci rajo wax ko fa directement.
Man de
Mais bii man ba may génn di wax, c'est un citoyen qui parle. C'est un citoyen qui parle.
Waaw, loolu nga bind.
Est-ce que ay dégg?
Loolu nga bind.
Non, attends, c'est un citoyen qui parle. Donc joxe sama avis. Donc kii toog di animer, c'est un présentateur, c'est un animateur de radio, c'est un journaliste. C'est ay dégg. Donc wax sa xalaat, c'est libre comme ñëpp, ku ci nekk war nga ko mën a wax. Au fait, man c'est ça. Donc amul leneen loo xamante ni que lu ci loo xamante ni que ay règlement de compte la wala soit dama am problème directement ak El Hadj Assane Gueye.
Après fin bi nga ne yaa ngi jégalu direction bi genre.
Non, kii jéggalu mooy kii tooñ.
Bi ci lettre.
Non, attends, bu nu jaawaatlee, mënuma jéggalu koo xamante ni tooñu ma la.
Kon lettre bi yow bindoo ci ne maa ngi jégalu genre.
Non, c'est-à-dire dañuy waxtaan, Cheikh.
Ah mais mooy waxtaan la, grand.
Dama ni man Sénégal laa wax, loo xamante ni que ñun ñëpp la ñor. Man waxuma sama waxi bopp. Bu doon sama waxi bopp la, mën naa taxaw ma ne maa ngi
Mais fin wu lettre bi nii bindoo ci maa ngi jégalu direction bi.
Non, la mooy maa ngi jéggalu?
Mais grand, damay wax.
Non, mais lan laay jéggalu, Cheikh? Lan laay jéggalu? Dañuy waxtaan, lan laay jéggalu?
Mais ci fin Mais ci phrase bi defoo ci ay maa ngi jégalu direction bi.
Boo jéggalu day fekk nga tooñ.
Karab.
Non, vraiment non, je suis désolé.
Dafa Jégalu woo yow ba tey nii jégalu.
Non, j'ai non pas jégalu, jégaluwuma parce que tooñ amu ci. Tooñ amu ci, mais tamit ki may bind dinaa jox naa ko ci respect en tant que directeur, parce que sama kilifa la. Bind naa sama réponse normale, tontu ko ci tamit ci dans le professionnalisme. Waaw, man c'est ça que j'ai fait.
Mais ba léegi nii yow bi nga leen bi nga defee sa bi nga expliqué ci sa lettre, ba léegi nii amoo réponse ci ñoom?
Bon, j'attends l'administration.
Ba léegi nii?
Oui, j'attends.
Ok.
Waaw.
Léegi léegi ni
Mais nag Cheikh, man lii sama réew jaral na ma ko. Kaay ma wax la benn affaire.
Léegi ni nga nar a toogee.
Attends, laisse-moi terminer, s'il te plaît. Man sama réew jaral na ma lii.
Ah yeah.
Te tey laay gën a engagé sama position ci réew mi.
Grand, Réew mi nag dañuy wàññeeku.
Tey laay gën a wax Sénégal li ma yëg ci mim réew. Tey laay gën a wax ak Sénégalais yi, Cheikh. Tey laay gën a jël sama détermination. Man c'est pas ça qui me fait reculer dans la vie, non. Tey na ñuy gën a xam projet bi lan la, tey na ñuy gën a xam liggéey bi lan la, tey na ñuy gën a xaar dans l'avenir c'est quoi. Je le dis, ouais, loolu je le fais sans rien. Tu sais pourquoi? Parce que opté wu ma ci dara. Et quand je dis opté wu ma ci dara, dama daan xeex te xalaatuma ci dara.
Mais yow toog bi nga toog nii, un animateur xam nañ ci rajo doon naan no ko Ismaïla Lo waxee, kuy woddoo lamiñ boo noppee.
Boo noppee daf la, waaw.
Donc yow télé bi moom gëj nga fa depuis bi yonent bi kii.
Non, Man dama Est-ce que télé boobu am na sax ba tey?
Te gëj nga ci télé bi.
Ndax gëw ko doo ko gëj gis.
Ah bon, doo seetaan TFM?
Pour dire vrai, non.
Pourquoi?
Non, je le du ma ko seetaan.
Pourquoi doo seetaan TFM?
Non, dañ ma fa boolewul, bokk ma fa, amul ma important fu ma bokk, dugalul ma fa kañ bokk ma ca.
Et pourtant ay programme yi neex la ñu am de.
Boo xëy na gis nga ko.
Non, ay programme yi neex am na.
Xam nga man su may am sama programme, am samay concept, nga récupérer ko.
Mais di nga seetaan ITV, di nga seetaan.
Dinaa seetaan ITV, dinaa seetaan yeneen 2S, j'adore, dinaa seetaan.
Mais daal doo seetaan TFM daal?
Pour dire vrai, non.
RFM doo yaa ngi koy déglu?
Ah, RFM sama RFM la.
Ah, yaa ngi koy déglu.
Je le dis.
Yaa ngi déglu animation yi, yaa ngi déglu.
Oui, RFM sama RFM la.
Mais daal yow, programme TFM daal moo la neexut.
Vrai, non, néew ma ni neexuma, dama ne du ma ko Waaw.
Doo ko seetaan. Am nga ci droit. Waa léegi ñoom bu ñu ko jàppoon nii, tontu wuñ la ak sortie bi nga defaat nii, xam naa dinañ ci gisaat seen bopp. Tontu wuñ la noonu, nga nar a toog chaque fin du mois nga recevoir sa salaire, yaataa yimbee dem ci concert yi, dem ci karab karab, noonu nga nar a jàpp wala ba kañ? Wala am na am na deadline boo xam ne bu la tontuwul nga dem sa yoon?
Non, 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 écoute. Non, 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 Cheikh, non, affaire du ay affaire nga dem sa yoon. Moi, j'ai fait 21 ans de service. Bu leen xalaat ay non nangam ak nii.
Am na ñu naan Sidath, ñu ngi réclamer Sidath RTS. Fa lañ ko soxla.
Kay ma wax la benn affaire.
Ñu naan Sidath soxla nañ ko RTS, ah waaw.
Cheikh. Cheikh, man dama bàyyi ba tey di sacrifier sama life. Quand je le dis, am na fu ma ko teg. Dama la j'ai fait 21 ans de service. Lépp lu may def, dama koy topp dans les règles de l'art. Du ma tooñ et je suis l'administration. Lu ma bind dinaa tontu normal, avec respect, normal.
Youssou Ndour woowu la?
Youssou, non.
Say petits frères, amul kenn ku la ci woo?
Non.
Sa wàllu ñi ngay liggéey ndool, yenn kilifa yi jege Alassane kale kii Alaaji Assane Gueye woowu la?
Non.
Ku jege Alaaji Assane Gueye tamit woowu la?
Non.
Sëy bi mbaa dana neex a defar.
Ah, mais c'est la vie, ah, man yooyu.
Kenn woowu la ci?
Non, mais j'ai des collègues, quelques collègues yi ma dégg. Mais loolu lépp bu amul sax amul solo. Xam nga lu ma amal solo? Sénégal. Ndax dama gis ni ma peuple bi def ba situation bi amee. Peut-être su ma tooñoon, ah vraiment duñ ma topp di ma ñaanal chaque jour, di ma wax yéen nii. Wala soit su ma waxoon lu ñaaw, peut-être sénégalais yi dinañ ma tegaat sama place. Ndax man nit rek laa. Yabuma sénégalais ba di leen wax loo xam daf leen di déranger. Yabuma sénégalais ba di leen dépasser. Ndax man jox naa ñëpp cër, fonk naa ñëpp, ku ci nekk. Man jox naa la sa cër. Li xew nii, sama réew moo ma ko jaral, moo tax ma def ko. Ak lu ma ci mënta dal, j'assume te Sénégal jaral na ma ko. Te tey laay gën a dëggal sama bopp, sama position ci Sénégal. C'est très important. Dama ni man saa Sénégal laay gërëm. Sénégalais yëpp ak patriote yëpp, de A à Z nag, amul limite.
Mais ci biir coow li nii, am na ay kilifa yu mag yoo xam ne woo nañ la pour nga toog ak direction bi, waxtaan ak direction, parce que Sidath.
Waaw, bu dee ay kilifa am na ñu ma si jot ñu bëri.
ak lu Ak lu mën a am tey jii, mën naa ni, ak lu mën a am tey jii, mën naa ni RFM sa bébé la.
Waaw, loolu de am na.
RFM sa bébé la.
C'est mon bébé, waaye c'est vrai.
TFM sa bébé la.
Non, TFM bu ko ci boole.
Non, TFM sa bébé la parce que grand liggéey nga fa.
Waaw, peut-être judduwaayam.
Yaa ngi Ñun ñëpp sa bébé leen tey jii.
waaw.
Je pense que ñàkkul ci kilifa yi ci réew mi am na ñoo xam ne tey jii woo nañ la pour fexe nga toog ak sa kilifa, nga waxtaan ak ñoom, reprendre sa liggéey, parce que 21 ans de carrière nga def ko ci benn barab, am na loo fa def ci lu bëri. Te man yaakaar naa ni GFM, Sidath wàññiwul mais daf fa yokk.
Ah.
Te sëy la boo xamante ni si man boog gisuma tas bi. Li ma gis mooy dajaloo, parce que xam naa ne tey jii Youssou Ndour mi nga xam ni xaw ma ko nii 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 nii, mais xam naa ne tey xolam tey yaa nga ca. Bëri na ñoo xam ne ñu ngi GFM.
Loolu dara du ko dindi.
seen xol yaa nga ca. Mais tey jii amuñu kilifa yoo xamante ni si au moins ñu ngi ciy dox jàmm pour à ce que Sidath.
Si xam nga Cheikh, am na kilifa yoo xamante ne que c'est des personnalités ci dëkk bi.